برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي له شكوري على حياتي.
Salaam sama mag Seexuna, na nga def?
Waaleykum salaam, yow sama rak, sama xarit Aïcha, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waa, man ci jàmm bu baax.
Tey nag Aïcha, histoire bu am solo laa la bëgg a nettalil, muy histoire maam Serigne Touba Xaadim Rasul, muy nitu yàlla ku mag kooku.
Ak kasa.
Serigne Touba nag moom nitu yàlla la te it royuwaay la. Jamono bu nekk war nañ di ko roy ndax ay melokaanam yu rafet. Liggéeyal na yàlla ci lislaam liggéey bu rëy rëy rëy, bay na waaram ci toolub lislaam, mat na ñu xamale ko ak doomu aadama yi. Moom Serigne Touba nekk na koo xam ne melokaanam ak jikkoom ak ay jëfam rëy na loolu ci kanamu jullit yépp, rawatina ci réew mi nga xam ne mooy Sénégal. Tax nañu war koo xamale ak ñi nga xam ne ñooy doomu aadama yi. Waaye balaa ñu ciy xuusandi, dañuy wax li nga xam ne mooy ay meloom. Waaye balaa ñoo tàmbali ci meloom, dañuy ñëw ci fi mu bokk ak ay maamam ak ñi nga xam ne ñoo ko meññi. Maam Serigne Touba nag ci arab moom la ñuy wax Mohammed ibnu Mohammed ibnu Habibullah. Habibullah nag mooy maamam Maam Balla. Maam Balla baayam moo ngi tuddoon Mouhamadul Xayri, ñu koy wax Maam Maaram. Maam Maaram moom itam baayam moo ngi tuddoon Habibullah, muy Maam Balla mi ñu tuddee Maam Balla mu mag. Maam Balla moom itam baayam moo ngi tuddoon Mouhamadul Kabir. Mouhamadul Kabir baayam moo ngi tuddoon Shahid. Shahid baayam moo ngi tuddoon Osman. Seen maam moo ngi tuddoon Alxaaji Cheikh Mbacke, moom moo ngi dëkkoon Fuuta Tooro. Ñooñu ay tukkulóor lañ woon. Wax nañ ne boo leen toppee dañuy dem ba ci nit ñu weex ñi, ci askan bu ñuy wax moo di nan la. Jële naa ci sëriñ Basiru Mbàkke Xelkom mu wax ne Alxaaji Cheikh Mbàkke moomu moo ngi gàddaay jógee ci dëkk maamam boobu di Fuuta Tooro, ñëw fi nga xam ne mooy Jolof. Bi mu ñëwee Jolof nag moo ngi sañ ci dëkk bu ñuy wax Ngéneen. Ngéneen googu fa la nekk di fa jàngale ak di fa bay, di sàkku dund gu lew, di jàngal nit ñi li nga xam ne mooy diina. Moom Alaaji Cheikh Mbàkke moomu fa la nekk Jolof, mbooloo mu takku dajaloo ci moom di jàng, ñii di barkeelu ci moom, ñii di sàkku xam-xam. Nekk na foofu Jolof moom maam Alxaaji Cheikh Mbàkke di rub 10 at yoo xam ne jàngale ak bay rek lay liggéey, nekk fa di jaamu yàlla boole kook di bay di dundee. Noonu mu nekkee foofu, buuru Jolof boobu ñuy wax bërgël ma fent ñang daal di koy wóolu, am ci moom yaakaar, yëkkati benn sëram, maanaam benn rakkam bu jigéen bu ñuy wax Awa Ñang, daal di ko koy may mu nekk soxnaam. Moom Awa Ñang moomu nag mooy maami maam Maharam Muhammadil Xayri. Alxaaji Cheikh Mbàkke nag moom ay mbokkam dañoo tasaaroo woon, ñi dañoo nekk Mauritanie, ñeneen ñi dem Gàmbi, côté Gàmbi yooyu nekk fa. Maam Maharam nag moom mooy gane àdduna ci atum 1111 ci gàddaay gi. Maam Maharam nag mi mu ganee àdduna, papaam Muhammadul Xayri di maam Balla moom ak moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal alxuraan. Ginnaaw bu papaam génnee àdduna, ci la gàddaay jógee fi nga xam ne mooy Jolof, dem ca dëkk boo xam ne moom la ñuy wax Kajoor, dal ci dëkk bu ñuy wax Tàbbilang ngir jàng foofu xam-xam. Dëkk boobu di Tàbbilang, ca daara jooju boroom xam-xam bu mag moo fa nekk, ñu koy wax Maam Masamba Caam. Maam Masamba Caam moomu boroom xam-xam bu mag la woon ci jamono boobu. Maam Maaram nag ñëw na ci moom ngir sàkku li nga xam ne mooy xam-xam. Ginnaaw bi mu ñëwee ci daara ja nekk fa di fa jàng, xamante na fa ku ñuy wax Sëriñ Maxtaar Ndumbe, moom itamit mu nekk fa donga di jàng comme moom, di sàkku xam-xam. Sëriñ Maxtaar Ndumbe moomu moo dëkkoon Kokki. Ginnaaw bi itam mu xamante fa ku ñuy wax Malamine Sarr, mu nekk wëlëreem. Malamine Sarr moom itam moo dëkkoon fu ñuy wax Caareen. Noonu Maam Maaram nekk ca daara jooju di fa jàng, di fa sàkku xam-xam, boole kook di liggéey. Liggéey bi mu fiy liggéey nag mooy di liggéeyal ki nga xam ne mooy sëriñam, maanaam di bay boole kook di jàng. Am na sax ñu wax ne jamono bi mu fay nekk moo yoroon dundu waa kër ga, boole kook di jàng, def fa loo xam ne kenn def ko fa moom Maam Maaram. Ginnaaw bi nag nee nañ bi nga xamee ne am njàngam mat na, mu war a delluwaat Jolof ngir ñibbi. Ba muy delluwaat Jolof, sëriñam boobu di Maam Masamba Caam daf koo gërëm. Bi mu koy gërëm nag wax na ci moom wax joo xam ne dafa siiwoon ci jamono boobu. Wax ji nag mooy dafa wax ne barke bi day jógee na fii topp ki nga xam ne mooy Maam Maaram, maanaam barke bi nekkoon ci daara jëpp topp na Maam Maaram mii. Loolu nag di gàng gu rafet ci ki nga xam ne mooy Maam Maaram, di maamu ku tedd ki Cheikhul Khadim. Ginnaaw bu mu delloo Jolof moom Maam Maaram dal dinay sanc dëkk boo xam ne moo ngi tudd Mbàkke Saa Ñanka. Ginnaaw bu mu sancee dëkk bi nag dal dinay jël soxna doomu nijaayam bu ñuy wax soxna Awa Ñang. Soxna Awa Ñang moom nag am na ak moom ñetti doom: Ibrahima Awa Ñang, ak Asta Mbàkke ak Soxna Mbàkke. Sëñ Ibrahima Awa Ñang moomu nag mooy maamu waa Mbàkke dimb yi, ndax moom sëñ Ibrahima moomu daf daan jàngale alxuraan di toog ci garabu dimb, ba tax na nit ñi di ko askanale dimb googu mu daan toog. Ki nga xam ne nag mooy Soxna Mbàkke moom mooy maami Xaadima Jaxate Kala. Moom Soxna Mbàkke moomu daf daan jàng alxuraan di ànd ak boroom këram. Ginnaaw bi mu jëlaat soxna suñuy wax Soxna Farimata Sekk. Soxna Farimata Sekk moomu am na ak moom ñaari doom, ku ñuy wax Ahmadu Farimata ak Cerno Farimata. Ginnaaw bi mu jëlaat soxna suñuy wax Soxna Buso. Soxna Buso moom am na ak moom ñaari doom, Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso. Ahmadu Soxna Buso moomu mooy maami Soxna Jaara, Maam Jaara Buso. Ki nga xam ne itam mooy Sayar Soxna Buso mooy maami Sëriñ Mandumbe. Ginnaaw bi mu amaat soxna bu ñuy wax Soxna Mbay. Soxna Mbay nag moom am na ak moom benn doom bu ñuy wax Maa Abdu Soxna Mbay. Ginnaaw bi mu jëlaat ku ñuy wax Soxna Absa Njaay, am na ak moom benn doom bu ñuy wax Soxna Seynabu Mbàkke. Ginnaaw bi la jëlaat ku ñuy wax Soxna Xadi Jóob. Soxna Xadi Jóob moomu mooy maami Sëriñ Balla Joor ak Sëriñ Maa Abdu Mbàkke Mbàkke Baari. Ginnaaw bi nag la amaat ku ñuy wax Soxna Aysa Kan. Soxna Aysa Kan moomu nag mooy wayjuru Maam Balla. Maam Balla nag mooy caatu Maam Maharam. Waaye Soxna Aysa Kan moomu wax nañ ne amoon na 10 doom, waaye yépp dañoo dellu, maanaam dañoo wuy ji sunu borom, ba mu des Maam Balla mi nga xam ne mooy caatam. Li waral njabootug Maam Maharam nekk Mbàkke Bawal ci jamono yooyu, ki nga xam ne mooy Malamine Sarr mi nekkoon Tàbbilang doon jàng alxuraan ca daara ja te fekkante fa woon ak sëriñ Maam Maharam ak ki nga xam ne itam mooy sëriñ Maxtaar Ndumbe mi dëkkoon Kokki. Moom Malamine Sarr moomu doon fa jàng ca ka nga xam ne mooy Maam Masamba Caam. Ginnaaw bi nga xamee ne ñoom ñëpp delluwaat nañ, ku nekk nekk sëb dëkk sanc ko. Malamine Sarr nag daal di sanc dëkk bu ñuy wax Caareen, sëriñ Maxtaar Ndumbe sanc Kokki, ki nga xam ne itam mooy sëriñ Maam Maharam daal di sanc dëkk bi nga xam ne mooy Mbàkke Sañanka ca Jolof. Ki nga xam ne mooy Malamine Sarr nag bi mu nekkee Caareen di fa jàngale, mbooloo mu takku daal di koy wuy si, mu amoon barke lool. Fi muy jàngale nit ñi dañuy ñëw di sàkku ci moom xam-xam, ñii ñëw di barkeelu ci moom, ñii ñëw di ko siyaara si. Mbooloo mi takku lool. Loolu nag taxoon na buur bi nga xam ne moo nekkoon Làmbaay, ñu koy wax Damel Amari Ngoone, daal di mer loolu bi mu yëgee li nga xam ne Malamine Sarr am na ko ci dëkk bi, muy mbooloo mu takku ak barke bu rëy. Ginnaaw bi Damel Amari Ngoone daal di wax ne Malamine Sarr day li mu am ci dëkk bi man sax awma ko, te man maay buur bi, kon de ñaar dina am, benn mooy ma rey ko wala ma génne ko dëkk bi. Ci noonu mu yebal benn waaye bu ñuy wax Masamba Fabe ngir mu nekk missionnaire ci Malamine Sarr. Masamba Fabe nag dal dinay ñëw ci daaray Malamine Sarr, dal di jébbalu mel ni ab taalibe ngir nekk ci kër gi ngir wut pexe bu mën a reyee Malamine Sarr. Ci noonu Masamba Fabe ne ci daara ji jébbalu di ànd ak donga yi, te fekk lépp ab espion la. Bi mu fa nekkee lu tolloog at nag, ginnaaw bi la fekk Malamine Sarr ci ginnaaw këram, fekk kenn nekkul ci kër gi, moom dong mu toog, mu daal di koy bett, daal di koy rendi. Bi mu ko rendee nag mu daal di daw dem Lambaay, fekk fa buur bi nga xam ne mooy Damel Amari Ngoone mi ko yebaloon, xamal ko ne ko rayal naa la Malamine Sarr. Damel Amari Ngoone nag daal di kontaan loolu ci ki nga xam ne mooy Masamba Fabe. Ci noonu nag Damel daal di kontaan loolu ci waajooju nga xam ne mooy Masamba Fabe ci rey gi nga xam ne rey na ko. Ginnaaw bi nag ci la ko falee ci dëkk bi nga xam ne mooy Kaba, moom mi nga xam ne mooy Masamba Fabe mu daal di nekk njiit ca Kaba, ñu koy woowee Fara Kaba Masamba Fabe. Ci jamono bi nga xamee ni rey nañ Malamine Sarr, sëriñ yépp nag daal di mer, sëriñ daara yépp du jógee fu nekk ci àdduna bi di dajaloo fa nga xam ne mooy Caareen ngir jaale ki nga xam ne mooy Malamine Sarr. Bi ñu dajaloo ñoom ñëpp ba bari ca kër ga, ginnaaw bu ñu jaalee ba noppi ñu daal di waxtaan ci seen biir, daal di ne Damel Amari Ngoone de bu ñu ko seetaanee ñun sëriñ daara yépp danañu rey, wala bu ñu rey itam dina dem ba not ñu ba di ñu tere li nga xam ne mooy sunu diina. Kon nag nañ takkatoo ngir dal ci kawam ngir mu may ñu jàmm. Ci noonu sëriñ daara yépp daal di déggoo ci loolu, daal di takkatoo ngir xeex ak ki nga xam ne mooy Damel Amari Ngoone. Jamono yi nga xamee ni sëriñ daara yi ñoo ngi waajal ngir xare ak ki nga xam ne mooy Damel Amari Ngoone, ci noonu bind nañ leetar yónnee ko ki nga xam ne mooy Maam Maaram ngir mu waajal moom ak njabootam ngir ñu bokk ci armée bi. Waaye Maam Maaram dafa gàntal, ndax daf ni leen yéen jihaatu leen, bu fekkoon da ngeen di jihaat dinaa ñëw ànd ak yéen, waaye li ngeen di def dafa mel ni dafa am lu leen naqare rek ngeen bëgg koo saafara, waaye nekkul ne da ngeen di jihaat ngir jëmmi Yàlla sunu borom. Amaana bu ngeen doon jihaat dinaa ñëw ànd ak yéen, mais seeni naqar rek ngeen bëgg a saafara. Ci noonu mu daal di gàntal. Waaye teewul sëriñ daara yi ñoom waaj nañ ba jekk ngir xeex ak ki nga xam ne mooy Damel ci rey gi nga xam ne rey na ko Malamine Sarr.
Ci noonu Damel moom itam daal di waajal armam, daal di woo ñi nga xam ne ñooy sàq ak sogeer ak mbul ak waa Làmbaay, mu nekk armée bu takku, nekk mbooloo mu takku ngir ñu janoo ak ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi. Ci noonu nag ñu daal di dajee, daal di xeex xeex bu tàng jër. Xeex boobu nag daal dinay métti lool, waaye jamono yooyu ñi nga xam ne ñooy ceddo yi dañoo amoon doole lool te bari lool. Sëriñ daara itam bari nañ waaye dañoo néew doole, ndax ku ne xam na ne sëriñ daara mbiram du woon mbiru xeex, maanaam mbirum diina ak mbirum jàngale képp mooy seeni mbir. Waaye ñi nga xam ne ñooy ceddo yi ñoom naka jekk moom xeex dafa mus a nekk seeni mbir. Loolu nag taxoon na ceddo yi gañe nañ sëriñ daara yi ci xeex boobu, daal di dal seen kaw, Damel rey lu bari ci sëriñ daara yi, li ci des mu jàpp leen jaam, li ci des daal di daw. Bi xew-xew yooyu yëpp jàllee nag, ginnaaw bu matee at bi ñu reyee Malamine Sarr, Maam Maaram daal dinay ñëw ngir jaale ki nga xam ne mooy Malamine Sarr. Maam Maaram bi muy ñëw nag moo ngi ànd ak mbooloo mu takku. Mbooloo mi nag ñi ay njabootam lañ, ñi ay taalibeem lañ, ñi ay dongam lañ, ñii tamit lenn ci ay doomam lañ. Bi ñu ñëwee Maam Maaram ñëw ba tollu ci bërëb bu ñuy wax guy fukki sër. Bi mu ñëwee pënd bi daal dinay bari ba àgg fa nga xam ne mooy caareen. Waa caareen yëpp daal di yëg ne Maam Maaram mooy ñëw. Maam Maaram bi mu agsee caareen daal di jaale ki nga xam ne mooy Malamine Sarr ci anam yi mu gën a rafetee, ndax mbokkam la woon te xaritam la woon te mbokk sëriñ daaram la woon. Maam Maaram bi mu jaalee ba noppi nag daal dinay yónnee ndaw ci ki nga xam ne mooy Damel Amari Ngoone ngir nuyu ko. Ginnaaw ba mu nuyoo Damel, Damel daal di koy woolu, daal di ne na ñëw ndax soxla naa ko. Maam Maaram nag bi mu jógee woote boobu nga xam ne Damel woote na ko, moom tamit mu daal di préparé wu ngir dem wuy ji Damel. Waaye sëriñ daara yi nekkoon foofu yépp daal di takkatoo ñoom itam daal di téye ki nga xam ne mooy Maam Maaram ne ko doo dem, ndax dañuy ragal soo demee Damel daal di lay rey comme ni mu reyee woon Malamine Sarr. Waaye Maam Maaram moom daal di na leen gàntal rek, daal di dogu ngir dem fa nga xam ne mooy Làmbaay ngir fekk ji Damel. Ci noonu sëriñ daara yi daal di koy ñaan ngir mu bañ a dem, mu xamal leen ne leen muus ak gaynde yemuñu, kon bàyyi leen ma dem ndax dogu naa te damay dem. Ci noonu nag Maam Maaram daal di dem ngir wuyu ji ki nga xam ne mooy Damel.
Bismil ilaahi jaaratullaahi sidduxun lillaahi yow soxna Jaara. Bismil ilaahi jaaratullaahi sidduxun lillaahi yow soxna Jaara. Bismil ilaahi jaaratullaahi sidduxun lillaahi yow soxna Jaara. Ma fentati way fas yéene fee way ki may fental way mooy soxna Jaara. Ma fentati way fas yéene fee.